Tons. Yax la lu yax lu yax.
Laa ilaaha illallaah. Waa ngóor, yow nit nga. Kaay, kaay, kaay. Dooruma de ngóor, xas naa la ngóor, saaga naa la ngóor, génneel naa la sax xiiru ma fal gi taxul nga am jom. Ngóor, loo may soxoree? Ngóor, lu ma yaakaar nga tas ko, may yaakaar la nga bëgg koo tas. Dootuma la dóor, dootuma la xas, dootuma la def dara. Léegi dootuma la wax dara. Dama lay ñaan ngi lay war a sol ngóor, bu laajee jooy ma jooyaat.
Jooy.
Ah kay ngóor, la mbedd mi sax su ma ci génne ñu naan papa ngóor nga ne wala bës boobu nga ma soxoree. Man damaa xamatul man damay jàpp wala duus laa jëm. Man fu ne damaa jànnaxe sax ngóor, jànnaxe na duus. May ma ma ñëw. Loo jooy moo ngóor? Loo jooy? Lan ngay jooy? Li du sa ñàkk talent, sa ñàkk xaraf la. Te billah, c'est le mois mort, tu vas mourir. Naa la ci xamal lan nu mu dagge ngóor baax na, sonn naa. Ngóor eyo eh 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 ah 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 eh oh góor tigi, góor tigi. Oh, léegi yaa ngi xees pecc, yaa ngi rafet. Gis nga, xool nu mu leere.
Macha Allah.
Xaraf dafa baax. Duuru mënatu laa jaay affaire, ëppale wu la dara te yaa ko gën a bees la. Xanaa xamoon ne gere su bëy laa ko tàmpe. Gere su bëy moo tax gisoo ko ni mel.
Naa jël ci xale yi.
Ah ah, bul jël ci xale yi de, kolo nopp na ñëw ci man ba ma xool ko ba pare. Ndax fi mu ne batterie sarsa nga yor. Xam naa, est-ce que xam nga sax fi may waxe?
Góor yaa ñàkk jom dëgg dëgg, yaa ñàkk jom. Ba tey yaa ngi ànd ak kii. Ah yow ci pere.
Du yaa ngi ni wéeru woon ci Papa Paate.
Père.
Doudou.
Mais sama papa wàccagul dara.
Quand même sa papa yegseegul na, mais xam naa peut-être moom mu ngi si yoon bi.
Dara ñu si dal de.
Lalo.
Gore.
Sa këlë këlëng xoolal sa këlë këlëng. Yaa ñàkk fayda rek. Sa morom yëpp toog ci fauteuil nga na mbàpp ca tapp ba naan yëlal tëgëlëgëlëng nga may saf sa turandoog sa cëm ngëj. Yow moom boo xamoon ni ma la enale man ngay fenal ci sa baay naan damaa duggoon prison.
Duggoo fa.
Yow gis naa la prison, doxal ñu dem rek. Waaye yow Paate, yow Paate bari soo de la liggéey wala lan la? Sa première doom, sa taaw moo uf ko te tudd ko, nga xam ne bu doon góor jogoy seen lay tudd, nga koy may koo xamante ni dalaa wax boppam démb. Nee na la tàngoor ba tàngoor lay am liggéey.
Waaw, looluy liggéeyam.
Kon sedd bi kii du am xaalis day dee. Dégg nga, ba pare na la nag amul néeg. Waaw, ana góor takk jabar ta fu ma wokk waay damay wax, damay wax ana góor di takk jabar te yoroo néeg. Ah mais jabar da dëgg-dëgg da nga koy wodd, yor ko, suturaal ko, di ko toppatoo, waaye lambar lambar topp ci ginnaaw jigéen maa bañ googu góor. Cam.
Papa, li ngay wax tegoo ko ci dara. Nit takk na fi nit dugal ko ci néeg boo xam ne ndës fa am te tey alhamdulilah.
Mu ñaan baat ndës. Bu ma doon jigéen dinaa bari jëkkër, ndax ku ma ndësal ma la fu ñukk.
Fàtte sa bopp xanaa yar Elena fi ngeen commencé. Elena.
Penalty.
Man bi may takk Adja étudiant la. Kër yaayam laa ko daan fekk. Yow tamit.
Nañ ko vaar boog vaar.
Dégg nga wala ñu dem vaar bokk.
Non non.
Très bien, léegi nag ma chérie.
Xam nga takku mag bu doon takk mag garaal, waaye gone moom.
Ma chérie, félicitations encore une fois. Ton père est fier de toi. Vraiment mérité nga ko. Tu as donné toujours le bon exemple. Et personnellement, pour mon premier cadeau de mariage, je t'offre une voiture.
Ku mer tampi dañuy bëgge. Ku mer tampi dañuy bëgge. Ku mer tampi dañuy bëgge. Waa lii neexul.
Yéey ankay.
Yoo xam nga ne oto bi joxoon ma ko ma ci kalandoo moo tane toogaay bi.